Moussa, nomination nekk loo xam ne tey ci bëri na ay polémique, parce que am na ñoo xam ne tey ñu ngi wax ne pourquoi pas defuñu appel à la candidature au lieu que ñu jël li nga xam ne moom moo di ñi jàppoon ci xeexu Pastef yi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo milité ci Pastef, ñoom lañ tabb ci différentes directions yi nga xam ne moom la ñu gisagum. Mu nekk 48, 40 yi nekk ñoo xam ne ay góor lañu, 8 yi nekk ñoo xam ne ay jigéen lañu.
Mam yi, xam nga tey loolu ñi ci polémique mooy ñi am temps ak ñi nga xam ni tey amuñu argument te it bëgg a wax te xamuñu li ñu war a wax. Président de la République moo am prérogative jël décret nommé ku ko neex. Tey ku muy nommé, xool na ba xam ni yow fa mu lay nommé, moom xam na urgence yi nga xam ne tey moom la ko Sénégalais yi di xaaree ak résultat bi. Di nga ko fa liggéeyal loo xamante ni nii yaakaar gi muy am ci yow day ëpp sax moom yaakaar gi Sénégalais yi am ci moom ba xeexle ko, gunge ko, taxawu ko ba indi ko ci kaw li nga xam ne mooy bopp réew mi. Ndax mami, da ngay gis ni ñi ci ëpp ñi nga xamante ni tey tànn na leen, li ñu doon xeex lan la? Ŋàbbin wu bon bi fi régime bi nekkoon doon ŋàbb, tey di ay intellectuel, di ay borom xam-xam yoo xamante ni ay cadre lañ. Tey bu ñu opposé wu woon taxaw def face ak régime bi fi nekkoon ba mu jaral leen ñenn ñi dem kaso, ñenn ñi ñu leen di radier ci seen place liggéeyukaay, ñenn ñi ñu leen di torturer, ñenn ñi di daw di génn dem bitim réew toog wàcc seen fonction fii, parce que lu tax amaana ñi ngi gis loo xam ne mënuñu ko wax te baaxul ci réew mi tey jaarul yoon. Su ma jàppee ni ñoo ñëpp tey di ay cadre, di ay ponkal, di ay doomu Sénégal yoo xam ni war nañu mën a servir seen réew ci seen xam-xam, ci seen compétence. Ñu wëlbatiku régime bu bon bi fi nekkoon doon leen torturer. Mami, ñooñu bu leen président Diomaye jëlee indi leen, tànn leen, nommé leen ci ay barab, xëy na xam na ñii li ñu capacité bi ñu am, xam-xam bi ñu am, dayo bi ñu am. Kon damay jàpp ni ku mel ni man wala keneen kuy taxaw di critiquer, da nga naan est-ce que da ngay xaar ba keneen koo xamante ni bokkoon na ci régime bi nga xam ne tey sénégalais yi dañ leen a sanctionné woon, ñu tànn ko. Su boobaa nag ay la yéwén mën nga taxaw def benn autocritique boo xamante ni nii di nga ni lii ànduma ci wala lee d'accorduma ci wala lii kat baaxul wala lee baaxul. Mais kantaaka nag ñi mu tànn ñëpp, mami, saytul seetlu xool ba xam dañoo defoon face régime bu président Macky Sall si biir si conséquences yu bari yu metti yoo xamante ni tey injustice bu ñu leen ci tegoon jéggi na dayoo. Am na ci ñoo xam ne seen bakkan xajoon na ci. Tey du ñu cuune, du ñu comm. Te ñu bokk teen ñooy laxasooy goj.
Surtout.
Président Diomaye ni mu doon xeexee injustice, Ousmane Sonko beneen cadre, beneen cadre, nga bokk Pastef, bokkoo Pastef, yéen ñëpp yéen a bokkoon même gis-gis, même philosophie boo xamante ni mooy gis-gis bi ngeen am ci réew mi. Kantaaka nag tànn na, warul jël kii, warul jël kële, moom rek moom la Sénégalais yi wóolu ci 58% wala 54 pour cent virgule 28 yu toftalu ci ay doomu Sénégal yoo xam ne moom la ñu tànn ni ko yaa ñu doy am jiiteel ñu réew mi ci 5 at yi di ñëw. Kon nag sénégalais yi ñoo ko wóolu, moo am prérogative tànn ku ko neex, teg ko ca barab ba ko neex, di xaar ci moom résultat boo xam ne nii ëllëg résultat yooyu yëpp lay dajalewaat ni sénégalais yi diiru 5 at yi ngeen ma tànn, bi ma ñëwee fii ngeen fi laa fekkoon réew mi kat, lii laa fi def. Su ngeen ma dénkaatee te am kóolute gi, ay la yéwén ñu ànd dam doxal ba
Ndax ñoom sax tey suñu tànn ñi nga xam ne milité Pastef, est-ce que dañuy indiwaat système bi nga xam ne tey askan bi ñoom rupture la ñu woote?
Mami, askan wi rupture la ñu woote. Moo tax képp ku fi toog di critique rek, soo xoolee yow bilan bi nga amoon ci biir élection yi, war na mën a tax nga noppi, parce que ñi ëpp ci sénégalais yi li ñu bëgg, damay jàpp ne yéen minoritaire bi waru leen a mën a nekk di perturber wala ngeen di jéem a xarab. Donte nag kenn ku ne am nga droit critiquer wala opposer, mais na fekk boo bañee soof nit ñi, soo bañee soof askan wi, da ngay bàyyi ba mu jot ba ñor nga wax ko, am argument yoo ko mën a argumenter. Mais kantaaka nag amoo argument, da ngaa bëgg a opposé wu opposé wu rek, da ngay mujjee gën a soof sax sénégalais yi dolli ci li nga leen soofoon. Parce que président moo am prérogative tànn, tànn na, bàyyi ba ñi mu doxal, ñi mu tànn, ndax danañ doxal wala duñ doxal.
C'est important. Tey Mame Khalifa, ban jàngat nga am ci nomination yi? Donte nag nguur bi nga xam ni moom moo fi bàyyeekoo, muy nguuru Macky Sall bi, da ngay gis ni direction, poste direction yi bari woon na trop, mu mel ni comme si dafa nekkoon leen loo xam ni pour caser certains clients politiques yi moo tax mu def ko. Mais ndax tey dañoo war a mën a procéder ci direction yu bari et autres, wala nomination bi tey ndax dañoo war a xool li nga xam ne anti système bi waxu ko, ñu daal di koy teg?
Voilà, mu nekk lu am solo. D'abord di ko commencer ci li nga xam ne rek sànq Baye Moussa mu ngi koy yëkkati, mu nekk kàddu yi am solo. Muy polémique bi nga xamante ni judd na ci affaire appel à la candidature bi nga xam ne ñu ngi ko doon dox. Man mu nekk mbir moo xam ni nii ñu ko doxalee ñoom sax du ma bett, ndax tamit man mosuma woon peut-être Gëm que ni appel à la candidature dina mën a am, ndax temps bi nga xamante ni moom la ñu waroon am déjà dafay nekk temps bu ndaw ngir mën a càmbar ñëpp ñi nga xamante ni man mën nañu seen ay dossiers nga càmbar ko et autres. Te loolu dafay xaw a compliqué. Comme Baye Moussa tey ci suba rek dafa mel ni mu ngi koy wax, muy dénkaane ci ca kala doy, je pense loolu la wax. Te man lu gab bi foofu laa koy yóbbu. Man li ma jàpp moom mooy toujours booy fal da ngay fal koo xam ni au moins xam nga ko, koo xam ni mos nga koo pratiquer, ngir lan mu mën la liggéeyal li nga xam ni moom nga soxla. Bu fekkee bëgg nga liggéey li nga xam moom mooy réew, mais doo dem fal koo xam ni xamoo ko déjà, nga bëgg koo jox li nga xamante moom mooy yenn poste responsabilité yi. Loolu déjà dafay xaw a compliqué. Kon bu fekkee da nga bëgg a instaurer appel à la candidature, mu nekk loo xam ne lu li jafe lay doon fii ci Sénégal. Bu fekkee dañu dem ba xalaat que ni kat lii dafay nekk loo xamante mën na dem ba indi jafe-jafe, donte waxaguñu ndax bàyyi nañ ko am déet. Dara leerugu ci, waaye poste yi nga xam ne ñu ngi koy nommé moom, déjà loolu amagu ci. Appel à la candidature amagu ci. Yi ñu ngi xool ñi nga xam ni doy nañ ne am nañu benn capacité bi surtout. Te sànq yaa ngi koy wax ne ndax dafa bari ou pas. En tout cas poste yi yëpp yi nga xamante ni ñu ngi koy gis, ku ci nekk dafa am lenn lu ñu xam ci yow que ni poste bi buñ la ko joxee mën nga koo doxal. Te bari na ci ñoo xamante ni dañ leen jox yenn poste yi, nit ñi jàpp ni peut-être bokkut ak seen fonction, alors que ni fekkoon na ñoom amoon na luñ ci xam bu yàgg. Amoon na luñ ci jotoon pratiquer, maîtriser nañ milieu bi nga xamante ni fa lañ leen di yóbbu.
Il faut être un bon management.
Jeex na pour mën a diriger. Kon yaakaar naa ñoom ci lañu daal di nekk ci lancé boobu lañ ne la ñu daal di nekk. Mais quant à ñëw pour bëgg a def li nga xam moom mooy rupture, mooy lan? Poste yeeg wala DG yi nga xam amoon na fi amul njëriñ, dañu recaser ay nit ak et autres, da ngay ñëw faxas lépp. Mbir yi du demee noonu. Bu fekkee ñoom dañu ñëw demee émotionnellement, bu fekkee loolu la ñu bëggoon a demee, dafay xaw a compliqué, ndax du loolu moom moo tax ñu lancé wala ñu jàpp ci cap bi nga xamante ni déjà fi la ñu jàpp, xool yenn postes yi nga xamante ni nekkoon na fa, ñuy changer. Amaana bu ñu changer, améliorer li nga xamante ni moom mooy mbir yi, kenn dootul wax ni dañuy ñëw pour recaser, dañuy ñëw pour def dara, ndax ñoom dafa am lu ñu waxoon déjà, mooy liggéey la ñu gëm. Te jàpp nañ ni Sénégalais yu ci bari bokk bu ci nekk aussi am nga ci li nga xamante ni moom mooy sa position boobu mën a wax, waaye ñu ci bari jàpp nañ ni ñu ngi ci yoon bi nga xamante ni moom la ñu waxoon askan wi. Kon bu fekkee ay poste ndax dafa bari ou pas, nañu toog seetaan fii ak quelques années ndax ñoom li nga xamante ni ñu ngi ko doon jaay askan wi, ñu ngi ci ba léegi. C'est ça qui est ce qui est important pour man jamono ji ñu toll.
Voilà, c'est ça qui est important. Nomination yi nekk loo xam ne jur na polémique yu bëree bare, waaye nag suñu naataango bi di nga xam ne moom moo di Malick Thiandoum joxe na ci xalaatam, ñu dem teewlu ko daal dellusiwaat ci jotaay bi.
Je trouve que ne en matière de nomination, da ngay dénk ki nga wóolu. Dénk yi tamit ku nga xam ne sa jege ñaale la. Ba ngay xeex mi ngi ci sa wet. Am na wax yu nga xam ne pour man waxu opposant la. Mooy wax dañuy def apporter rupture, dañuy def appel à candidature ci poste yi. Yooyu boo ñëwee ba téye nguur gi, di nga xam ne loolu mënta ne. C'est pas possible. C'est-à-dire tey y a pas de rupture dans la façon bu nga xam ne moom la ñuy nommer ay directeurs généraux, ay secrétaires généraux, ay ministres. Loolu rupture mënu ci am. Ñi nga xam ne tey ñoom nga àndal muy say alliés, ngeen def la conquête du pouvoir ba Yàlla jox leen pouvoir, bu fekkee ne da ngay joxe ay postes, ñooñu nga koy jox. Mais doo fi bàyyi ku nga xam ne tey il a mouillé le maillot pour yow nga bañ a falu. Donc c'est tout à fait logique que nit ñi di jël ñu nga xamante ni Voilà.
Gouverner ñi doon xeex, ñi doon xeexal.
Ñi gouverner, ñi boo xësee ba téye pouvoir bi, yow yaay gouverner. Ñiy opposé wu nañ dem opposé wu, mais doo jël ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci système bi doon la xeex yow pour nga bañ a falu, doon xeexal ki nga xam ne moo fi nekkoon pour mu falu, nga jël leen di leen dénk li nga xam ne ay poste stratégique la.
Nga falaat.
C'est même pas logique. Loolu xel ci boppam moom moo ko nanguwul. Donc lu ay waxu ay appel d'offre, loolu je pense que bu yeboo ñu jël ko teg fële te xam ne Ousmane Sonko loolu mu doon wax jamono ji mu ko doon wax opposant la, mais boo ñëwee ci pouvoir bi di nga xam ne réalité bi leneen la. Beneen bi nga xamante ni aussi moom la Chérif wax léegi, c'est extrêmement important aujourd'hui dans la rationalisation des dépenses. Il y a des directions yu nga xam ne wax dëgg Yàlla gars yi dañ ko fi créé woon pour caser seen ay nit. Bu fekkee ne da nga jëm dans la logique d'une rupture, dans la logique wàññi le train de vie de l'État, dafa am ay directions yu nga xamante ni seen existence man gëmuma loolu. Ni ñu def ci ministères yi, regrouper yenn ministères yi nga xamante ni yëpp war nañu mun a ànd, nga boole leen def ko benn au lieu que ñu Tasaare leen. Am na direction yi nga xamante ne ni moi je trouve que c'était juste des directions qui ont été créées pour caser une certaine clientèle politique ou bien pour caser ñenn ñi nga xamante ne nii dañ la jàppale woon. Donc dans la rationalisation des dépenses, il y a des directions qui n'ont pas leur utilité. Beneen bi nga xamante nii moom moo ci des aussi mooy ci nomination yi, jigéen ñi bi yoon aussi xam naa ni dinañu waxati, ndax sur 52 il y a que huit femmes, huit je crois, qui ont été nommées, aussi bien ci direction générale yi que ci secrétaire généraux yi. Jigéen ñi li nga xamante ni jox nañ leen ko ci bariwul. Maintenant, pour parler de madame Aïda Mbodj, dëgg la, direction bi ñu ko jox nii, moi je trouve que maman Aïda dépassé na sax lii. Même par rapport à son vécu, par rapport à son expérience, par rapport à Ses compétences.
ses compétences.
Moi je trouve que elle aurait peut-être mérité d'être un peu ci benn station bu nga xam ne moo gën bi nga xamante ne moom la, parce que nekkoon na fi ministre de la femme, nekk na fi ay yoon yoon yu nga xamante ni lu jëm ci wàllu yorinu jigéen ñi am na ci xam-xam bu mucc ayib. Nekk na dans l'attelage gouvernemental, xam na naka la ñuy gérer le pays. Nekk na fi député, xam na lu bëri. Donc kooku expérience bi mu am, yow mi nekk un jeune président da nga koy capitaliser, indi ko teg ko ci sa wet, ci sama gis-gis. Habib Sy aussi, bon, fi nga xam ne foofu lañ ko teg muy conseil d'administration Sénélec, ça augure quoi? Ça augure que ne président conseil d'administration tey dañu nar a dem peut-être vers une autre nomination dans les jours à venir. Donc on va voir ce que ça va donner. Mais man ci conseil des ministres démb bi, wax dëgg Yàlla, li ma ci doon xaar du nomination. Non, man maa ngi doon xaar ci njëg.
La vie chère.
Waaw, la vie chère. Man foofu laa doon xaar. Mais no nommé moom, yaakaar naa ne conseil des ministres bu ne nomination dina am. Mais li nit ñi di xaar actuellement ni askan bi di ko xaar, te ñu ko doon xaar depuis le 15, mooy wàññi denrée de première nécessité yi. Et la réalité, c'est quoi? La réalité mooy ni ñu ko waxee woon mënuñu ko defee noonu. Loolu mooy dëgg. C'est-à-dire am na lu nga xamante ni boo nee da nga koy wàññi, mënuloo ko parce que produiroo ko, bayoo ko. Donc li ngay wàññi mooy loo moom. Loo moomul mënoo koo wàññi. Lay jóge bitim réew di ñëw ci réew mi, même boo koy wàññi yi tamit, yaakaar naa ni dina am mécanisme yu bëri yu nga xam ne moom ngay toucher pour mun ko wàññi. Tey lan la ñuy wax? Ceeb bu ñu parfumé wul la ñu mën a wàññi. Te Sénégalais la majeure partie ceeb, riz parfumé la ñuy consommer. Diwlin la ñuy wàññi, suukar la ñuy wàññi. Naka lañ koy wàññee? Ñaata lañ ciy wàññi? Bu ñu demee ba si kanam ak les concertations dinañ ko xam. Mais en tout état de cause, wàññi bi moom, moom la nit ñi gën a xaar, parce que askan bi sonn nañu, lompañ nañu, te bëgg nañu, wax dëgg Yàlla, le coût de la vie gën a baisse.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk xalaat bi nga xam ne suñu naataangoo moom la am ci nomination.